Tey gun tey député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly tax na njabootu Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly ñëpp jóg nasu doon benn. Ajuma bi yem ak benn fan si weeru juillet si Touba, ñi ngi doon amal si kër gu mag gi nekk si jumaa ji récital de Coran, jàng kaamil ngir nag ñu bàyyi seen doom ji. Naka noonee sax bi ñu fa jógee nag, kenn sëdi di Serigne Fallou Mbacké Rokhaya ñaawul na nag nii nga xamante ni noonu la ñu jàppee Serigne Abdou Mbacké Bara Dolly. Gis ni kat njiitu réew mi de lépp moo ngi si loxoom, waane bu fekkente ni jàpp na ni kat lu ni mel day tax ñoom ñu dellu ginnaaw, du mës a nekk.
Nga ne visite yi muy am bisu àllarba 15 nit lay doon, da nga koy limité, nga xam ne 15 nit yooyu bu leen gisee ba noppi dootul gisate ak keneen. Kon loolu da ngay xam ne xoqatal la ak xor ñooñal. Loolu nag duñ ko nangoote. Jeex na tey ci bisu tey bi, jeex na. Xam nañ yoon wiñ mën a jaar ba Cheikh Abdou génn, te dina génn. Kenn mësuñoo dégg ci dara. Njabootu Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly bokk nañ ci ñi gën a noppi ci yoonu murit, te kenn ëpp leen ci yoonu murit, du ci mbokkuk deret, du ci ay taalibe. Kon nag danañ mobiliser wu ci sunu biir, ci sunu mbokki deret, danañ mobiliser wu ci sunu biir, ci taalibe yi aju ci kër gi yëpp, jàmmaarloo ak Macky Sall mu bàyyi suñu bokk, ndax li muy def tegu ko fenn, ci bakkanam képp la ko teg.
Felu na ko Serigne Moustapha Diouf Lambaye, moom it di yëngu si kujje gi si wàllu politique, gis ni bu fekkente ni wàllu politique moo lal lu ni mel, bu yeboo waa mouvance présidentielle dem tëddi, xam ni kat ay junni junni Cheikh Abdou ñoo ngi si terrain bi, fas yéene noonu jàmmaarloo ak ñoom fii si Touba si élection yi.
Dañu ko jàpp pour néewal doole département de Mbacké. Moom nag, wax dëgg Yàlla, bu jàppee Cheikh Abdou, jàpp na jën wu mag, ndax jàmbaar la, ndax politique ñaar la: jege nit ñi, am fit, yor loo leen jox, te ñett yi yëpp kenn fekku ca Cheikh Abdou. Kon bu ko jàppee, jàpp na élément. Waaye nag it ci beneen côté, na xam ne ay junniy élément yu mel ni Cheikh Abdou ñu ngi ci département bi. Su fekkee daal da koo téye pour toloxal yoon wi, na ko bàyyi, parce que mënu ko. Su fekkee da koo téye ngir xorñoñal département bi ak département bi nga xam ne mënu koo gagné pour sabotage, na ko bàyyi, parce que junniy Cheikh Abdou ñu ngi fi tëddi nelaw. Te biir bu arbitre bi ne për, dina xam ne li fi nekk, Cheikh Abdou ci li fi gën a ndaw la bokk.
Waane Serigne Abo Mbacké gën a nag indi dal si coow li, jàpp ni amuñ lu dul di ñaan, dina talal loxo kilifa yi, ndax gis nañu ni kat foofee Serigne Abdou Mbacké Bara Dolly nekk du palaasam.
Li nu laal nag lenn la: dañoo am kenn ci njaboot gi wala ñenn ci njaboot gi koo xam ne ab nattu daf koo dal, muy Serigne Cheikh Abdou Mbacké moom Serigne Bara Dolly. Ab nattu dal ko. Nattu nag bu daleb julit, bu ko julit bi nangoo, bu ñaanee sunu boroom dana ko ko may. Kon ñun julit yëpp nangu nañ ne nattu bi ñu Yàlla teg, nangu nañ ko bu baax. Ñoo ngi ñaan Yàlla sunu boroom nag mi nga xam ne moo ko ko teg, mu teggi ko.
Di fàttali mi ngi doon amee si kër Serigne Abdou Dia Doyoly si Touba, jàkkaarloog jumaa ji.